Jërëjëfati Serigne Béthio, Serigne Béthio jërëjëfati Soxna Aida Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd koog buntam yi Soxna Botor Saliou ak Soxna Adja Saliou. Muy mel ne yéen a ngi fii tey ci Madinatu Salaam, tey vendredi 25 mars 2022, ci togg àjjuma yi nga xam ne moom la Soxna Aida Saliou di def saa su ne. Tey nag ngeen jàkkaaroog image yi di ay ceeb yi nga xam ne mooy ànd ak xéewal yi ñu togg ba mu sontu. Moom tey dalu dafa bokk ci li particulier ci bis bi, moom Soxna Aida Saliou di ko séddale, waaw, ci dëkk dëkkaat yi, ci daara yi, ci prison yi, waaw, ci fépp fu waay na te yittewoo ko. Waaw, barki Serigne Touba, saa su nekk noonu lay demee. Jërëjëf Thioune, ñu ngi saare bu baax a baax. Ndeysaan, ngeen gis ko noonu ci image muy saytu liggéey bi, waaw, ànd koog jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey woowu ak mbokk taalibe yi. Waaw, barki Serigne Béthio, saa su nekk noonu lay demee. Waaw, moom Soxna Aida Saliou.